Jërë ngeen jëf, chers téléspectateurs yu RTT TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Fi nga xam ni foofu lañ leen di faral di nuyoo saa su nekk, muy RTT TV. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax ci déglu gi ak topp gi. Tey nag ñu ñëw ci beneen numéro, ñëw fi nga xamante ni rek moom mooy leen seet si benn champion bu mag bu nga xamante ni rek commencé na marqué empreinte am ci làmb, ñëw fi nga xamante ni moom mooy Thiès, wane boppam. Waaye fii nga xam ni fi la dëkk aussi également, mu fi wane boppam. Ñu ñëw rek war a seq ak moom waxtaan. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoo ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñoo jàkkaarloo ñu din seetaan. Bu ko defee rek ñu daal di xuus ci li nga xam ne moom mooy wàlli waxtaan wi. Champion Thiat, maa ngi lay nuyu bu baax, di la dalal, di la bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoom nga jàkkaarlool.
Gannaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi bëggee ñëpp.
Ay Yàq sigil ba, waaw kay.
di sant ñëpp. Avant tout damay sant sama gaay yi nii toog nii. Man ñii rek laa am. Barke Alxuraan. Ak waa gaale bi ñëpp, waa leen yëpp maa leen bëggee bu baax a baax. Zone bi yëpp, zone 14 bi yëpp maa leen bëggee bu baax. Waaw, Silimantine bi yëpp, parce que man su ma jógee rek ñoom ñëppay jóg. Billaa wallaay, maa leen bëggee ñoom ñëpp nag, aw ma seen fay. Dina wax ñu xam nga yokku ñaani, xam nga mooy loolu. Yow tamit di la nuyu bu baax a baax ak gars yi nga àndal nii. Waaw, yaa ma gën a xam.
Jërëjëf, maa ngi lay fay. Dëkk bi nu mu tudd nga ni leen?
Leen la tudd, waaw.
Leen.
Daa am bu tudd leen, am bu tudd lelo.
Ah, daa am fu tudd lelo.
Waaw.
Leen turu lan la? Séeréer wala maninke wala ma wala tur nu noo ma koy teqantale?
Man lu ma gën a kii ci comme ci séeréer saafen bi nii. Su nekkee séeréer saafen moom garab la quoi.
Ah, garab la.
Waaw.
Moom
man xaw ma ci palo bi nag.
Ah.
Waaw.
Ah, kon maanaam mën nañu daal dëkk bi tàkkantal gi mën ni bu dee ci séeréer garab.
Ci séeréer saafen.
Saafen.
Waaw.
Garab.
Waaw.
Dëkk bi cosaanam, làmb bokk na ci.
Wax dëgg fa Yàlla de, man bu mu fi soogee ñëw, 2010 laa fi ñëw, fekk ma nekk booy bu ndaw. Fekk booy kenn tam fooy fi bëre. Mbapat am benn dëkk bu tudd Caambo fii nii. Xam nga ñun ñu dem, ma mobiliser booy bi ñu dem. Booy ci lañ ma commencé topp. Waaw, après nag am na benn problème bu ndaw bu amoon fii sax ba gars yi yóbbu ñu fële police. Après nag ci la paay jaaxle, xam nga. Paay ne carrément kii moo fi indi làmb, affaire yooyu noonu. Waaw. Mun naan daal booy yu bëri, booy yu bëri fii daal man maa tax ñu topp làmb, xam nga.
Yaa leen yaa yow daal yaa dugal ci dëkk bi làmb daal.
Ah, ci lu ma fekkee, waaw.
Kon yow bëre bi fan nga ko jële? Fan nga jële bëre bi nga xam ne moom ngay bëre tey?
Non, bëre man moom dama nekkoon daara. Ma jógee daara, fekk dama xawoon ës nag. Ma jógee daara, après benn jour daal mooy fóot. Sama yaay fekk mooy fóot. Après mu waxtaan ak sama nijaay ak sama beneen mag. Ñu waxtaan, ñu ne dañuy jël sama papier daal, ñoom ñu dugal ma école football. Te man dama mënoon football quoi. Ñun dañu may dugal école football. Léegi nag après bu mu waxee nag, ma ne carrément man bëgguma football, làmb laa bëgg. Fekk nag Thiat Boy Bambara moo taxoon ma bëgg làmb. Parce que su ma daan dem écurie ba di seetaani, su ñëwul entraînement du ma seetaan.
Thiatou Boy Bambara.
Waaw, bu ñëwul du ma seetaan, damay ñibbi. Léegi bu ñëwee nag may seetaan. Ba am benn grand bu tudd Maas. Kooku moo ma yar daanaka sax. Léegi bu mu ñëwee nag, man moom ñu ànd dem seetaani entraînement. Magu caat la quoi. Mais Mbàkke la nekk. Maa ngi koy nuyu tamit au passage. Ci la ñëw mu ne Boy Bambara dama bëgg booy bi entraîné. Boy Bambara ne ko non, kii dafa tuuti. Ki mënul entraîné. Ba si yàgg mu ne ma waa demal daw yi. Gars yi suñu daan daw ni dañuy sumeeku di daw, mais dama daan sol sama yére di làqatu.
Di daw.
Waaw, ma ruus di daw.
Ndax lan, da ngaa tuuti woon?
Dama waaw tuuti. Barke Alxuraan. Toog naa fa ay 3 mois, mu ne ma bul contact. Am benn gaan bu may gis Thiès. Xam naa xaw ma. Mais building la tuddoon, mais bëre na fan yële mu daan. Mais mu ngi écrit Boy Niang yaakaar naa.
Écrit Boy Niang.
Waaw, mais bu muy nekk suñu écrit building la tuddoon. Boo fekk gars yi moo fa gënoon tuuti, mais fekk ëpp na mu lu bëri.
Yow est-ce que Waxoo macha Allah.
moom laa njëkk. Macha Allah la. Waaw, bu fekkee mu may dégg, moom laa njëkk a contactal. Ma nekk lu tuuti mu téye ma di ma daan ay weer. Mu jékki-jékki nag ba ñu contact balaa may daan mu xaw a metti. Ci laa commencé nag. Waaw.
Virus bi di la commencé.
Virus bi di ma commencé dugg, mais man gisuma fenn sama mbokk boo xam ne tey maanaam doonu naa ci moom ci bëre, man gisuma ko.
Amoo mbokk buy bëre?
Man boo xaw ma ko. Xaw ma ko. Thiat Boy Bambara moo tax man ma bëgg bëre. Moom moo ma def lépp ak sama nijaay tamit, kii Sëriñ.
Sëriñ.
Sëriñ, waaw, kooku mu di estaafu kii la bokk. Waaw, ma leen di bëggee bu baax a baax, ñoom laa am, xama ak peg suñu coach équipe Grand Dakar bi. Ak Grand Gilles, ñoom xama gaay bi daal maa leen di bëggee, bàyyiwuma kenn. Ñooñ daal xam nga ñoo tax man ma dugg si làmb. Ak benn gaay bu ma àndaloon keroog mu sol koppate bi jour làmb ji. Bébé.
Bébé.
Ko waaw, su ma munee bëre tey lu tuuti rek à cause de moom la.
Te man xawma dara, man damay soog a door, damay jàng. Maa ngi ci ginnaaw gars yi rek, lu ñu wax loolu la.
Loolu la. Waaw, mais ginnaaw loolu kon bu ma déggee sa galañu wax mooy écurie Grand Dakar bu Boy Bambara, foofu nga doore. Léegi yaa nga fa di dem ba léegi, wala fii ñu la fekk dafa am écurie, wala yow nooy continuer làmb ji fi mu ne?
Ah, maa fa, boo xoolee sama licence, loolu moo fa ne. Waaw, c'est que dama nekkoon Dakar, foofu laa juddoo, Dakar Taïba. Grand Dakar, foofu laa juddoo, foofu laa defee lépp, foofu laa xam tamit. Yaa ngi comprendre? Ma nekk si écurie bi. Mais temps dafa metti metti boo xam ne, xam nga, boo amul jàppale doo fa nekk. Problème, xam nga, fi ngay nekk, affaire yooyu noonu. Su nekkee lekk bi garaawul, ñun mun nañ ko maintien parce que ay ndongo daar lañ, taalu bi lañ. Yooyu yëpp mis nañ ko. Mais problème fi ngay nekk, xam nga, affaire entraînement nu mu méttee. Imagine nga bëgg dem entraînement fajar bi, nga ñëw bëgg dem salle, nga ñëw bëgg dem contact. Yooyu fan ngay dalloo? Affaire yooyu boo ko amul, xam nga, dalay manqué carrément quoi. Man loolu par exemple, loolu man loolu moo ma téye fii nii.
Moo la téye fii.
Waaw, mais su ma sañoon, man damay dem town. Yaa ngi comprendre? Di entraîner, parce que booy fa nekk ñëpp, billaahi wallaahi wa taalaay, ma entraîner rek taxaw. Billaahi ku mu ci téye dama lay daan. Ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Mais léegi nag fii bi nga ñëwee fii ci dëkk bi, loolu am nga ko fi, am nga écurie wala ñooy contactal wala?
Waaw, parce que fii nii bëri na ay mbër, ñoom Samba Ndelañ. Ma ko ñaanal bu baax, victoire bu mu jógee keroog moo ko kii.
Soxor Kele.
Soxor Kele, xam nga, victoire bi jikko trop. Ak ñoom John Wali, ñoom Katos, ñoom Mam Balla tamit, xam nga, ñoom lëm yaam gaa yëpp, Fodé Sarr, ma ko ñaanal combat bi tamit, Yàlla may ko ci ndam. Ñooñu ñun ñooy nekk fële di contact, di entraîner quoi, di dalu nice fii nii. Waaw, mais su ma amoon lu ma gënal dëgg-dëgg, damay toog town parce que expérience mu ngi fa.
Mais bu nu jógee ci loolu nag, tur bi fan la la toppee, Thiat?
Thiat Boy Bambara bi rek, Thiat Boy Bambara rek.
Ah, Thiat Boy Bambara.
Thiat Boy Bambara, kooku laa tuddee sama magu Sita. Magu Sita.
Magu Sita, waaw.
Kooku laa tuddee sama bopp. Dem nañ na benn jour ñu toog suñu koñ, booy naan ma léegi da ngay changer sa tur. Ñu naan ma, ñii naan ma tuddal Birig. Ñii naan ma tuddal Wóos Jàmbaar.
Birig. Birig ndaw na de.
Birig, Birig plein. Birig plein lañ ma wax. Ñi naan ma tuddal Wóos Jàmbaar. Ñi naan ma tuddal Wóos Caat. Ba Wóos Caat bi moo law fépp, képp ku ma xam rek.
Wóos Wóos Caat.
Caat la ma xamee. Waaw, mais man maa ñëw ma dàqante Caat Junior. Parce que kooku laa tuddee sama bopp.
Caatu Boy Bambara.
Waaw, kooku laa tuddee sama, man kooku laa bëgg, kooku kese mooy sama idole ci làmb. À part loolu amatuma keneen. Kooku kese.
Waaw. Kon tur bi foofu la la toppee.
Foofu la ma toppee, waaw, ba ni.
Ba tey ñu lay woowee Thiat Junior.
Am na ñu bëri fii nii, dëkk yi nii, xamuñ sama tur.
Ñaata combat la Thiat Junior def?
Man ñaar laa def, deux combats.
Li nga bëri yëpp ñaari combat?
Bëriwu ma, deux combats laa bëri arène. Yenn yëpp mbapat laa bëri, tournoi.
Mbapat yi nan la demee woon? Bari nam loo mbapat wala?
Mbapat yi, Laajal maire yi, sama drapeau yi kay ñoo ko doon takkee seen seexu yi fii.
waaw.
Waaw, dafa bëri ba instant amatuma sax fu mu ko doon def. Ñii lal ko darab di tëdd. Billaahi. Laajal gaay yëpp. Moo loolu.
Ci tund bi wala Ndakaaru wala fan ak fan?
Ndakaaru amul mbapat. Booy fa nekk naan dañuy bëre mbapat, ay génération ñoom, nu mu tudd, ay booy ñoom Liss Ndiago wala ñoom kii naan dañoo mbapat, ay combat nommé la ñu bëre.
Combat nommé.
Xam nga Dakar lan moo fa am?
Lu fa am?
Dakar. Maanaam tey combat nommé, gars yi dem sa booy, xam nga, naan tey ñëw taxaw, boo daanee kii ñu jam la, yow nga xof, gars yi jàpp la daan la, loolu moo fa am. Mais bëre tournoi, bëre tournoi.
Loolu moom mooy lan? Boo wër mbër mi ni ko bu ko daanee ñu jam la.
Barke Alxuraan, loolu moo am Dakar di tournoi mbapat. Xam nga lan mooy mbapat Dakar? Adrien Senghor, ay gaal gi. Ay maanaam lu gars yi di tëgg, maanaam promoteur yu mag yi. Yow am arène nationale, lutte simple bi. Loolu mooy mbapat. Mais booy amul ku ci mbapat.
D'accord.
Mais ñun fii nii dañoo takk di mbapat. Nice.
Dugg ci àll bi daal.
Dugg ci àll bi dem mbapat nice. Man damay ànd man kese ma dem mbapat yi. Man ba sama combat bi nii, boo laajee sa ménagère bi, Pape Mbaye, dina la ko wax, daje nañ Morola. Mu naa ma looy def fii, nga am combat ngay def fii, ma ne ko damay compétir. Billaahi.
Kon àll bi daal fi ngi yéen a ngi fi mbapat bu baax a baax.
Déggoo lu ma la xanaa.
Drapeau mbapat yi mënoo ko wàññi.
Drapeau man du ma wàññi drapeau yi, maire yi ñoo ko téye di ko kiiwee seen sexew yi, ñi di ko Takk, ñu di ko dagg fi di ko takkee seen béy yi.
sexaw.
Affaire yooyu noonu. Xam loolu maanaam da dem ba drapeau yi mooy loolu. Am na tam yu ma am fële na le, sama maam fële na le. Toglu. Kooku xoolal daa ñëw, xam naa souvenir la bëgg quoi. Mu ñëw fóot affaire ba mu nice. Armoire am nii la ko rangé nii.
Rangé drapeau yi.
Billaa walaay, saa yu ma demee mu ubbi ko, ma gis ko, ma kontaan. Ma ne ko yi nëbb ko fii, boo ko génnee rek dañ koy takkee kii seen seexew yi.
Te bëggoo mu réer daal.
Non, non, yooyu souvenir la quoi, parce que yooyu ay combat yu garaaw la woon moo tax.
Dëgg la. Léegi bi nga jógee ci mbapat yi nga dem ci li nga xam ne moom mooy arène, wàllu bëre dóor, nga xam ne Ligue 1 la ak Ligue 2. Mbapat mooy Ligue 2, nga jàll ci Ligue 1 bi. Ligue 1 bi, bi nga ci duggee ak léegi dafa mel ni saf na de.
Man boog mbapat, billaa walaay, su ma waxee rek te Yàlla tax, mbapat moo gën a metti bëre dóor.
Ah, ba àndut ak ki kurpañ de, te bii da ngay jël kurpañ yu mel ni mbàccum gerte.
Xam nga Xam nga bëre dóor naxante la.
korosé di fa jóge.
Comme li ma la sànq, ñun ay ndongo daar lañ. Barke alxuraan.
Ndongo daara ba ci lan du yëgi
Ndongo daar, déggulu ma la xanaa. Kii nekk ngay fanaan ci mbedd bi, di fanaan ci suufu oto yi. Dañ ma doon loxo di suufu oto yi di ma dóor. Barki Seydina Muhammad, di ma dóor, di ma def lu ne. Ndongo daara man ba fu may wax ak yow ni man dunduma lu neex.
Ndongo daara daal moom man day miis ay dóor daal.
Man sama jëm boobu man ba fu ma bu ma juddoo ba du ma toll nii, dunduma lu neex.
Ah, lu tax?
Non, maanaam fi ma jaar la, Yàlla moo ko tudd rek.
Fi mu ne nii ba nii nii neexagul.
Déedéet, man awma lu te man Yàlla dafa def loo xam ne ci man amul mbindeef buy taxaw sama kanam ma ne yow bàyyi naa la xel wala yow ragal naa la wala lii amul. Waaw.
Waaw, moo tax
Man Yàlla rek laa ragal kese ak tooñ nit.
Mbaadu moo tax bi nga ñëwee arène ñëw rek salaamaaleykum maaleykum salaam, gars yi jàqal sànni fële.
Non, boobu noonu xam nga dafa am nu mu demee. Préparation moo des.
Nu mu demee?
Yow boo xoolee maanaam ni ma ñëwee combat bii nii ak ni ma ñëwee bële, boo ma seetlu dëgg-dëgg nga xam ne bokkul.
Seetlu comme na lu leen wutale, li leen wutale kay yow yaa nu koy wax.
Parce que man bu may soog a door daa am ci lu ma nekkoon. Waaw.
Loo nekkoon?
Maanaam dama nekkoon maanaam fu dëgër fu wóor.
Da ngay door.
May door.
Fu dëgër fu wóor.
Fu wóor, waaw.
Waaw, léegi.
Teguma ko ci musique, teguma ko ci dara.
Waaw, na la waaw.
Musuma daan koo xam ne maax moom ñoo tolloo.
Koo daan Ay yu ñu tuuti.
Ñu may daan ñëpp. Ñoom ëpp nga naa ma tuuti.
Waaw.
Man su ma dajeeg sama morom, dama koy xeeb. Billaahi, damay téye sa loxo nii, gars yi teg nii, may fecc di def lu ne, may bëre yow.
Waaw, léegi.
Mais après ma dem, xam nga, ma ñëw, xam nga, nekk fii di entraîner di entraîner ba ñu ne bu ñu waxee combat nag, ma ne ah, bàyyi ma jël combat man ak sama gars yi. Ñu nekk si combat bi di waajal. Fekk boobu nag man dama dem man kese, maanaam dem man kese mooy que fi ma daan dooree, doorewu ma foofu.
Ah, daa am foo daan doore demoo fa.
Voilà, doorewu ma fa.
Da ngaa teel a yegg.
Non, yeggu ma de.
Waaw, lu xew? Waxal.
Xam nga la mooy problème, maanaam nekk bu ma nekk fii nii, ma nekk lu yàgg fii nii, loolu moo ma jàpp te gars yi dañoo tasaaroo woon.
D'accord.
Moo tax combat bi bu mu ñëwee, man dama ñëw, billaahi wallaahi wa taala, su ma demoon man kese, ñaanlu ma defu ma dara laa la wax de, su ma demee booy bi du ma daan.
Ndax lan?
Parce que da nga ko tegoon fu wóor, parce que instant yii noonu sama xel nekk na ci bëre, nekk boo xam ne ma wóolu sama bopp mama yoon xam ci bëre. Yaa ngi comprendre? Après nag ci laa ñëw, ma woo ñëpp ñoo xam ne tamit xam nga ñoom ñoo toppoon sama ginnaaw, ma woo leen, ma waxtaan ak ñoom, man leen ko ah, man lii laa bëgg ngeen gën ma cay jàppale. Ñoom tam bu ñu ñëwee tamit xam nga ñu dégg sama ndigal tam ñu jàppale ma. Moo tax bu ma ñëwee keroog gisoo maax booy bu ñu taxawee, maa ngi taxaw di cëppi cëppi rek. Waaw, fekk instant oyof naa toll.
Boobu yaa ngi am confiance daal.
Maa ngi am confiance, oyof toll. Booy bi dama ko dóor, bu mu ko dóoree beneen bët bi xaw a kii. Léegi ma ne beneen bët bi kii na, xaar ma toxu ci beneen bët bi. Yaa ngi comprendre? Billaahi.
Bët bi xaw a lan?
Non, beneen dama ko dóor beneen bët bi muy def nii, waaw. Muy def nii.
Nga bëgg a
mu gën a fatt gaara bi nii.
Soxor nga de.
Ma ne xaaral ma kii beneen bi, su ma laalee beneen ba mu xaw a kii nii, ma téye ko fop ko sànni ko. Mais instant nag dama ko xaw a kii nag, ma xaw ko ñeewante la. Parce que jour bu ñu demee monté combat yi, moo ñu yóbbu ak oto boobu noonu, affaire boobu noonu. Waaw, ak Loolu laa fàttaliku quoi, ma ne non, kii ku baax la, bàyyi ma jàpp ko daan ko.
vélo bi quoi.
Ma ñëwee nu mu ko jàppee noonu rek ci la mu daw mbëkk ma.
Ah, mu mbëkk la.
Bu ma mbëkkee noonu mënoon naa ko sax dugal ko. Mais dama taxaw déglu arbitre.
Waaw, loolu mooy règlement.
Noonu la demee.
Léegi bu ñu jógee ci loolu, ñëw nga Thiès ñaari yoon, am nga fa benn défaite, benn victoire. Maanaam ba léegi indi lagoo dëkk bi li nga xam ne moom la ñuy laaj. Muy mën na ni plus zéro. Wala plus wala 1-1 wala 1. Léegi fan nga jëm, fan nga teg sa bët pour que waa dëkk bi nag mën a am vrai vrai caat bi ñu bëgg a gis?
Man moment yi ma toll nii. Moment yi ma toll nii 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 nii, sa morom du ma daan ci bëre.
Sa morom.
Du ma daan ci bëre.
Ah, moment yii nii.
Moment yi ma toll nii.
Say morom a nga fa de.
Duñ ma daan si bëre. Man Thiès jëloo, xam nga lu tax Thiès kii wu ma ko? Parce que booy Thiès yi da ngay nekk di bëre booy maanaam Thiès seen booy ñoo bëri ay booy comédien Thiès.
Comédien.
Waaw. Booy mbëru Thiès yi, booy ndaw yi, barki seen am ñoo bëri ay comédien. Man xam lan laa bëgg. Xam lan laa bëgg.
Yow da nga yabaate de.
Xam lan laa bëgg. Ma dugg town, xam nga, wane sama bopp. Ay ñoom Caatu Rëbës. Barki Seydina Muhammad. Ñooñu laa bëgg.
Caatu Rëbës moom da lay rey.
Caatu Rëbës, Caatu Rëbës.
Na ma say mbokk baal de waaye bu
Booy maa leen ëpp mbooloo. Booy. Billaahi wallaahi maa leen ëpp mbooloo.
Caatu Rëbës yaa ko ëpp mbooloo.
Fuuf. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Toog sa saal bi gerte gi di daw.
Caatu Rëbës daa bëre ba sonn, ma toog esaat nii di ko kii nii, mu ñëw na Ibamar. Combat kii nu mu tuddati, nan la tuddati, Booy Bawol moo doon bëre grand combat bi.
Booy Bawol.
Booy Bawol nee na moo doon bëre grand combat bi. Mu bëre ba pare, moom moo bëre spécial moom.
Caatu Rëbës.
Caatu Rëbës.
Waaw.
Xam promoteur rek dañoo am booy, ay booy dañ leen wutal yoon. Mu bëre ba pare yéeg si kaw tribune bi. Ma toog nii man ak sama benn copain Baye Sall, mu toog, ma ne ki mooy Caatu Rëbës, mu ne waaw.
Nga ni ko yaa ko man.
Non, jour boobu noonu barke Seydina dama ne non, dama ne làmb ji kumba am ndey ak kumba amul ndey la.
Ndax lan?
Mais maa leen ëpp mbooloo.
Maa leen dàq bëre.
Ca booy promoteur yi nag, seeni booy mooy ku am mbooloo. Ñoom amuñu booy de, ku am mbooloo rek booy promoteur yi.
Billaay wallaay, maa leen ëpp mbooloo.
Caatu Rebeuss booy li nga xam ne moom li muy mobiliser di yow.
Dakar xam booy lu ñuy def, booy am mbooloo yi. Ay trois car rapide la ñuy indi, trois car rapide ak benn Njaga Njaay benn la.
Yow ñaata Njaga Njaay ngay indi yow?
Man instant pour l'instant lu gën a néew. Te miti ni ñoo taxoon affaire yooyu noonu. Trois Njaga Njaay ak Jakartaay.
Ak Jakartaay.
Waaw, trois Njaga Njaay minimum laa la wax de, loolu moo gën a tuuti. Te waa Thiès bi jugaguñ nag.
Waa léegi yow boo bëggee ñëw Thiès, ñun da nga bëgg ngay ñëw Thiès. Tàkke fa Sidi Diakhaté, le promoteur de la capitale di rail. Ma koy nuyu bu baax a baax a baax, mbër mu tàkk ci ay loxoom la jaar. Mais am na fa ay booy yoo xam ne tamit booy yu bari coow lañ mën a bëre tamit teg ci. Waaw, nga naan ay comédien di ñu xas. Boo fa ñëwee ñu defal la bagage. Dañoo bëgg nga ñëw Thiès jël ci booy yu mën a bëre yi. Ëpp la mbooloo fuuf tamit teg ci. Wane fa sa bopp doo ko dem Dakar, mais nii nii rek nga ne Caatu Rebeuss damay dem Dakar pour nag.
Xama lu tax man xasuma leen.
Waaw.
Xasuma leen de.
Waxal.
Parce que man Thiès laa dëkk.
Loolu def.
Fii Thiès la bokk.
Nga ne
Man xam nga booy lan laa bëgg ñu def. Booy Thiès yi dama bëgg ñu bàyyi affaire de comédie ñu ñuy def.
Comédie
ñu teg, déglu ma wax la, déglu ma wax la, ñu teg seen bopp. Gis nga man barki Seydina, su ma nammee bëre cinq combats ci arène laa la wax de, te fayeeku ma, ma bàyyi.
Fayeeku lan?
Fayeeku ma ci làmb, ma bàyyi.
Cinq combats rek.
Cinq combats arène, fayeeku ma, ma bàyyi.
Am nga ñaar de.
Déglu ma la, trois moo des.
Waaw.
Su ma bëree waatee bii, su ma bëree Dakar ñëpp xam ma, aduna yëpp xam ma.
Waaye booy waxuñu Dakar, Dakar boo fa demee Caatu Rebeuss da lay gaañ. Ñëwal Thiès fii.
Dakar mooy Ligue 1 bi, Dakar mooy Ligue 1. Dakar mooy Ligue 1.
Kon Dakar fi mu ne nii daal monté nga garaat.
Ci journée yu mag yi laa la wax de. Waaw, mooy Ligue 1.
Waaw, mais Thiès tamit mooy kii bi de, moom mooy monté gars yi. Moo Anta Gueye la tigre de Thiès avant muy dem Dakar foofu la jóge.
Waaw.
Ambulance gis nga ko barki Demba Ndiaye. Jax booy jaxaw la même chose. Ablaye Gueye rakk ja. Ba ci Soxor Kele.
Su ma la waxee benn affaire di nga ma gëm.
Ayca.
Soxor Kele.
Waaw.
Ci combat am ak Samba laa ko xamee. Ambulance.
Waaw.
Am na 11 combat mu dajeeg Thiat, mu am na 10 combat mu dajeeg Thiat booy bambara. 11e combat am jour boobu laa ko xam.
Mook Thiat.
Ci tëjaat da ko daan. Modou Anta.
Waaw.
Bu muy dajeeg Moussa Ndoye.
Waaw.
Laa ko xam.
Modou moom teel nga ko xam.
Waaw, déglu ma, bu muy dajeeg Moussa Ndoye. Foo fekkee ñaar bu fekkee toj na Thiès.
Kon li nga bëgg a xam mooy ñoom daal bu ñu bëree Thiès kenn du leen xam.
Non, dañ leen di xam de, dañ leen di xam de. Mais town mooy lépp.
Mais nag booy yaa quelque chose foofu, am na benn différence bu fa am, mooy ñoom bi ñuy génn, ñoom bi ñuy génn, moment bi ñuy génn ay Modou Anta Gueye boobu lii xew nii tey xewul woon. Média amul woon.
Waaw.
Da nga daan bëre nekk ci sa ruq. Kenn du la xam lu dul public ba nga dëkkal. Mais tey foo bëri partout dans le monde, àdduna yëpp di la seetaan. Da ngay nekk Thiès di bëre, mais say mbokk nekk ba fii toog jàkkaarloo ak yow.
Waaw, loolu day am.
Waaw, léegi nag loolu moom kon différence bi bëreetul Dakar ak Thiès.
Bëreetul, mais ba léegi am na. Waaw.
Yow daal Dakar nga gis.
Man booy town yi bandi bandi laa la wax de. Booy na ay toj mbaare ay nii Ay toj mbaare ni ne la booy.
ñu leen koo gaañal.
Xam la laal di wax. Ragal mooy toj mbaare. Waaw, ñun dañoo weesu foofu noonu. Ay toj mbaari, tapet mooy toj mbaari. Ñun duñ toj mbaari.
Yow mbëkk bi la booy ba mbëkk moo la fa ma bëgg a jëlee.
Non, booy fi la Sama dënn bi nii. Man dañ may dóora bal bu sec ma amutir ko. Loolu moo gën a forme mo booy yëpp maa leen daa fubal. Waaw, maa leen daa fubal, maa leen daa góolu. Man bépp foofu góor dama ko mën.
Waaye caat mi yéen comme yëpp.
Laajal booy yi. Barke Seydina Muhammad.
Booy yi kay du ma leen laaj, yow laay laaj.
Laaj xam nga ama témoin bu la nee sax nga laaj sama tante mu ngi ne la.
Sa tante.
Waaw.
Bu ñu paree dinañ jàkkaarloo.
Yóbbu naa ko terrain nawetaan de. Waaw, mu góol fa ba ñu indil ma fa tama tama.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo jàkkaarloog ñun di ñu seetaan ci RTT TV. Li ma leen ko waxee woon rek ci njàlbéenu waxtaan wi, dañu ñëw tey fii nga xam ne moom mooy dëkk ba nu mu tuddati sax. Leen xam nga dëkku séeréer la nag, nee na bu dee saafeen garab lañ koy wax. Seet si un grand champion, muy xale bu nga xamante ni dañ ko bàyyi xel ci làmb, seq ak moom li nga xamante ni moom mooy waxtaan. Dégg ngeen ni ñu doore boobu ba léegi ñu ngi ci, waaye mayewul dara, waaye daal fi mu bëgg a jëm rek moo ma ci jaaxal. Xam nga ñoom Caatu Rebeuss dañuy dóore te duñ baal, waaye soppeem yëpp a ngi toog nag, ñii a ngi naan ko nii ndànk, ñii a ngi naan ko demal, waaye moom la rek. Caat, boo xamee ni jóge nañ ci loolu nga pàcc boobu nag, fi ñuy daanele suñu ay kàddu rek moom mooy fan tey nga bëgg a àgg nag ci làmb, moo xam ca ñoom Balla Gaye 2 la wala na yow nan nga téye làmb?
Man làmb fu sori laa teg sama bët ci làmb. Man amul ku ma dàq bëri si làmb. Billaay amul ku ma ëpp fit. Jàppale nag am na. Yaa ngi comprendre? Kumba am ndey ak kumba amul ndey tamit am na. Mais ay ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, gars yi ñuy wax ne ñoo dàq bëri si làmb, billaay dàq ñu ma bëri. Parce que Seydina Muhammad. Parce que man seetaanu ma ñoom ñu def loo xam ne man mënu ma ko si làmb. Billaahi ay mboot, ay xar, ay Tegal ay sulli ay.
Yow da ngay def Da ngay def loolu.
Nga damay def loolu. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi rek. Xam nga booy dañuy nekk town, xam nga di dëba dëba di kii nii. Booy nii, génération booy, benn caat lay am te man mii lay doon. Benn caat lay am.
Benn caat.
Benn caat te man mii lay doon.
Doo amaat beneen ku.
Caat Rebeuss day xaar caat Rebeuss. Gis nga booy, billaahi laa la waxtal de.
Daa mel sa booyee la monté Caat Rebeuss de.
Booy. Dégg, non, booy xamuñu sax caatu Rebeuss.
Yaa ko singilil sa bopp rek yow.
Xam nga caatu Rebeuss, booy maanaam dañuy nekk taw. Man lu ma metti, dara mettiwu ma de, dara mettiwu ma de.
La métti.
Man balaa muy mun a defateeg yow dëgg dëgg dëgg, nga nekk nante. Koo xam nante yi dañ ko wër.
Ndax yow nante nga quoi.
Barki Seydina Muhammad, man sama booy suñu dem esat dañuy sañse lu toog. Jigéen ak góor ñu dem toog, xoolal, duñu salte, duñu def dara. Barki alxuraan karim, nga ànd ak sa nante, ma jàpp la faj la. Billaahi.
Ndax parce que ay nante ngay àndal daal.
Déggalu ma la xanaa, maanaam nante xam mooy lan nante. Sama booy ay nante lañ. Mais duñu saltel.
Kuy xaroog kuy toxooyam.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Xoolal booy dañuy sañse xoolal dañuy sañse lu nice.
Kenn mënu leen a téye.
Jigéen ak góor ñu dem esat toog.
Toog
Si boor seen mbër, duñu tooñ, duñu def dara. Yaa ngi comprendre? Ma daan ñibbi.
Yëngal ci kaw.
Yaa ngi comprendre? Duñu def yenn yi, xam nga rek mooy loolu. Yenn yoo xam ne dañ la koy dañ la koy Noonu la Booy dañoo civilisé.
Toog civilisé rek seetaan. Mais affaire bi noonu la.
Sama booy nii. Car macha Allah.
Naa xale Xale bu jigéen bu rafet de moom.
Billaahi. Ñoom la noonu la demee nag.
Xanaa mën nga koy Mën nga ko jox mu yóbbaale ko.
Xoolal kii.
Madame, nga baal ma de.
Kii ci booy Kii booy moom moo res affaire ticket yeeg.
rafet na la.
Yaa ngi comprendre? Affaire yooyu noonu, sama tante be nag moo res sama ceeb.
Moo des ceeb yi.
Waaw, mais booy ñoo res affaire yooyu noonu. Waaw, mais booy town yi laa la wax de. Man ak nu mu muti demee, bu nekkee ne daa dañ may rey laa la wax de ci stade bi, ñu rey ma ba pare, xam nga gars yi jël sama koor gi, gars yi indi ko fii nii, ñu gas ma suul ma fële na le.
Nga wàcc.
Bëgg naa, mais boo yooyu noonu, billaa walaay, kum ci tànc di nga daj lu metti, billaa walaay talaay.
Jërëjëf. Léegi yan kàddu ngay wàccee, bu ko defee ñu jël ay quelques témoignages rek daal di tëj li nga xam ne moom mooy émission bi.
Waaw, damay santaat Yàlla bu baax rek, di sant ñëpp, di sant sama yaay, santaat sama yaay, santaat sama yaay bu baax a baax. Man kooku rek laa am ci àdduna, kooku kese laa am ci àdduna, billaahi. Kooku noonu maanaam tollalu ma ko ak leneen.
Man kay gis naa waykat ba di la way caat xaritu yaayam ngay jooy.
Xoolal kooku noonu, barke alxuraani karim laa la wax de, man en tant que man teralu ma ko, man du ma am lu ma neex. Moo tax man la man ba léegi ci naxar laay dund.
Loolu la naqari.
Voilà, man sama yaay en tant que man maanaam teralu ma ko ak ñeneen ñu ma nekkal ñëpp fii yëpp, man amaguma lu ma neex. Sama booy may àndal, parce que booy ñi dañoo war a dugg kaaw force.
Kaaw.
Waaw, booy yi nii.
Yàlla nga teral maire bi, yàlla na dugg kaaw.
Amin. Booy yi nii ñoom ñëpp dañoo war a dugg kaaw force ci nii Te maa leen ci man lañ yaakaar quoi.
Yaa leen war a dugal kaaw. Ah, yow am nga sas.
Waaw, ma ci man lañ yaakaar. Xoolal, ñoom ñëpp ma topp. Yow boo fi ñëwoon bëccëg nii, boo yëpp a ñëw, doo def émission.
Est-ce que
Est-ce que comprendre? Yow gis nga ma signature ba, te boobu xam nga simple kii la woon rek. Combat, ay combat nommé la woon. Xam nga boobu, xam nga ma ñëw foofu noonu, xam nga xaw a yëngal yëngal noonu rek.
Dëgg la.
Am booy yu ruux. Est-ce que comprendre? Mais dama bëgg carrément, xam nga séeréer bi yëpp maa leen tàllal loxo, séeréer Safen beeg, séeréer Paloor beeg, waa town Grand Dakar, xam nga NGB bi yëpp maa leen tàllal loxo bu baax a baax, ñu gën ma ñaanal. Yaa ngi comprendre? Parce que man seen doom laa. Politiciens yëpp maa leen ñaanal, parce que tamit ñoom ñoo ñuy jàppale. Bu dul ñoom, ñun du ñu jël kaar, du ñu may booy ay ticket. Yaa ngi comprendre? Parti politique yu fi nekk yëpp, Momar, Moussa Boye, Aliou Gana, Mam As, yaa ngi comprendre? Ñëpp ay ñoom Ibrahima, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Ñoom Absa, mère Absa, sama benn moment bu baax bu nekk fii nii. Kooku lépp lu ñu bëgg tamit moo ñu koy lijjantil. Yaa ngi comprendre? Ñoom ñëpp saafeen bi tamit, instant yi ku yor meeru Diass bi, maa ngi ko naan carrément instant bii nii maanaam muy soog a toog quoi. Yaa ngi comprendre? Nañu gëstu ñun mbëri. Pourquoi maanaam joueurs yi nu ñuy amee ay kiiw mat, nu mu tuddati sax, na la tuddati? Déedéet, maanaam bu ñuy kii subvention, lu tax ñun mënuñu am?
Di mooy yoon.
Waaw, même fii sax, fii nii laa la wax de, fii nii laa la wax de, Momar Ciss laa la wax de, ñoom ñëpp laa la wax de, mbëri mun nañ am kii affaire boobu noonu.
Dañ leen war situationné, waaw.
Affaire na la tudd?
Situationné, situation.
Ñun
ñun yow mbër nga, man communicateur.
Ñun dañoo war a am Waaw, affaire boobu noonu ñun dañ ko war a am, maanaam bu ñuy joxe quoi.
ko waxee baax na. Waaw.
Yaa ngi comprendre? Ñun dañ ko war a am.
Affaire bi ñu joxe, waaw.
Waaw, parce que ñun Di ko jox joueurs
Di ko jox joueurs yi. yi dañ ko war a jox écurie yi ak mbër yi.
Écurie yi, maanaam fii nii Fii ñun séeréer dañoo tardé si làmb, dañoo tardé si sport.
C'est normal.
Yaa ngi comprendre? Billaahi, booy fi nekk di bëre, Maanaam séeréer siin moom làmb.
làmb de monté.
Ñun Séeréer paloor lañ ak séeréer saafeen.
Moo ko moomoon.
Maanaam ñun dañuy soog a door si làmb. Séeréer yëpp du benn façon, séeréer dañoo bëri.
D'accord.
Yaa ngi comprendre? Mais dama leen naan carrément ñoom nañ ñu jàppale, ñoo xam ne ñun doomu gox bi lañ.
Est-ce que comprendre? Ñun dañoo war a jàppale parce que ñun suñu siiwee mbëri, ñun ñu siiw, ñoom politiciens dañuy siiw.
D'accord.
Parce que tey jii ne man su ma demoon Dakar wala Samane wala beneen boobu bu demoon Dakar, yaa nga bu tuddee benn politicien boo xam ne kenn xamu ko fi woon, dañ koy xam.
Dëgg la.
Parce que dañu naan carrément ki muy jàppale jeunes yi. Ak booy yi nii, ñii laa am.
Ayca, jaaral ci ñoom, jaare fa tudd kii leen rek.
Moo la ñoom ñëpp.
Arrondir ko mënul ne.
Voilà, mënul Ñoom ñëpp laa wax, ñoom ñëpp ñii nii ñoom laa am.
ne. Fi la ñuy fanaan.
Buy metti ñoom la, buy neex ñoom la, ak booy nekk town. Ñooñ moom ñooy booy nekk toglu bëriwuñu. Mun naa ko lim. C'est que ndaanaan booy gay Marle, xam nga Serigne Malien, ñooñu la daal, ñooñu kese la. Parce que ñooñu laa doonandoo ba may xale. Waaw, mais ñii daal en tant que man terewul ma ne ak sama yaay, man amaguma lu ma neex. Waaw, ak sama papa tam maa ngi koy bëgg bu baax. Combat bi nii man defaru ñaari butéel, defaru ay cinq butéel. Benn kese la ma jox.
Paa bi.
Waaw, ak benn fas bu ndaw.
Day defar ay butéel.
Ak benn fas bu ndaw la ma jox de, moom du defar, mais ñaanam yéenam. Mu yóbbante ma ko. Bu ma ko yóbbantee dernier moment yi gisoo man dama teel a pare. Yaa ngi comprendre? Instant mooy cëppi cëppi. Ma xam ne carrément paa bi wax na, sama xel dal na.
Ok, d'accord.
Waaw, paa bi wax na rek sama xel dal na ak sama tante bële borom ceeb yu neex yi. Waaw, mu lekk, waaw, gars yi lekk ko fi di tàkkamtiku rek.
Moom xam naa ne ceeb bi neex na moom. Ni nga koy waxee boobu ba léegi.
Ceeb bi.
Waaw.
Ñëw ma ci de, mais sama ñëw ma ci de.
loo ci dolli Jaajëfal la moom.
Ñëw ma ci, mais sama gars yi ñëw esaat. Wuu, ceeb bi neex na. Ceeb bi neex na. Te ceeb boobu ceebu victoire la.
Dëgg la.
Di bërë di gërëm waa dëkk bi yëpp. Waa dëkk bi leen. Maa leen bëgge ñoom ñëpp. Barke alxuraan, ñoom ñëpp laay bëgge. Di bëggee sili mantine bi yëpp. Waa mafia awingo. Mafia awingo.
Loolu mooy lan? Man dégguma séeréer yooyu.
Waaw, mafia, xam mafia maanaam xam nga ko.
Mafia moom xam
Waaw, awingo mooy sama yëf la. Séeréer saafen la quoi.
Ami ah?
Awingo.
Awingo.
Waaw.
Waaw, baax na.
Mafia awingo.
Jërëjëf.
Maa leen bëgg bu baax. Lu baax rek ñoom la.
Jërëjëf.
Waaw.
Jaajëfal naa la.
Man tam bëgg naa la, nice.
Nice.
Waaw.
Jërëjëf, mu nga noonu, noonu la demee rek gaa ñi, loolu lañ leen jëlee woon fii nga xam ni moom mooy kër grand champion muy Thiat, fii ci nga xam ni moom mooy Leelo, ah. Mooy Leelo. Mooy leen ñu leen di jaajëfal bu baax mbokk yi ñuy topp fi nga xam ne mooy RTT TV, di leen jox rek dig daje ci yeneen i plateau, yeneen numéro, yeneen émission. Xam naa ni rek dañuy continuer tuuti rek ay quelques nit yoo xamante ni fekk nañ leen fi, ñu defal ñu témoignage
ci moom. Bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, di leen ñaanal yéen. Tànk yi ngeen fi ñëwee, Yàlla ngeen ñibbee noonu ci jàmm.
Amiin.
Ñëw ngeen suñu rakk, suñu doom, suñu lépp. Kii champion la. Man feccloo na ma ba sonn. Dem na mbapat daan ñëw, ñu daje ci buntu kër gi, ñun ñëpp ñu pooj. Xale yi xam nañ li may wax. Kii bu amee combat, fu ma mënta nekk dina ñëw ci man ne ma am naa combat. Kon kooku yëg na ma. Man it su boobaa la ma man danaa ko def, te wóor na booy yii nii. Man du ma inventé. Te lépp loo xam ne nekkul ci man rek du ma ko wax. Ndax nit, il faut nga am li nga xam ne nii mooy patience. Su boobaa nit ñi dañ lay respecté. Caat mii nag tey ngeen seet si, comme ni mu la ko waxee rek, am na ci mbapat drapeau yu bari. Yàlla def na dugg na arène, am benn défaite. Keroog ba muy am défaite bi, ñoo moom a nekkoon fa mu doon préparé. Ñu def suñu lépp, Yàlla bañ. Bii mu ne ma toog lu lay def préparé, ma ne ko ba tey baax na, yaa ngi dem, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Ñu toog fii ba ñu woote téléphone, ñu ne Caat daan na, ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Kon làmb daan ak daane moo fi nekk, daan ak daanu moo fi nekk. Ku bañ a daanu bu takk ngemb. Dëgg la, xale la, day soog a door. Dañ koy ñaanal. Man li ma koy wax chaque jour, gëmal li ngay def, xool ñu topp sa ginnaaw. Parce que boo yëlee benn nombre yóbbu ko ak ñi ngi fi bàyyi ni ñëpp di séentu, nga dem caaxaan ba nu daan la, yaa ko def. Daanu nag mënta ñàkk, waaye bëreel ba nga xam ne boo daanoo dañu xam ne kii bëre na. Bëreel ba boo daanee dañu xam ne kii bëre na. Loolu mooy jom. Nit da ngay am jom si li ngay def. Yéen jom gi ngeen am moo leen andi fii, ak liggéey bi ngeen mën moo tax ngeen mën a ñëw toog fii di def seen interview. Su fekkutoon loolu du ngeen ko def, kon da ngeen di dem defi leneen. Lii mooy seen bëgg-bëgg, moom lii mooy bëgg-bëggam. Ku Nekk li nga bëgg, yal na la ci Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Waa juróom yi nag, ñu ngi koy sant tamit. Tantam bi, combat bu mu am fii la ñuy toggee añ yi, nit ñi lekk ñu dem. Dégg nga, comme ni mu ko waxee keroog, papaam deexoon na dem ba si moom jox ko ay mbir. Nit nag toujours, Olof Njaay dana suuf bu sutante dañ koo jal. Ku nu teg loxo rek nga avancé. Fii tey ñëpp ñu ngi fiy coow, ñëpp dañ leen teg loxo. Ku nu tegul loxo, nit dina la mën fuuf, nit dina la mën fuuf, mën a lijjanti loo mënta lijjanti, waaye fekk yow dañ laa teg loxo moo tax nga mën loolu. Nit ki buñ ko tegul loxo du mën dara. Kon caat mi dañ koy ñaanal, ndax guddi na, war ngeen di ñibbi fii ba Thiès. Dañ koy ñaanal ak ñi mu àndal ngir Yàlla. Kër bu la Yàlla joxee dara, bul fàtte. Di nga àdduna lu ci gën a métti nga fecc kóllëre. Xale yi di ànd ak yow di dang-dangi subaam ngoon, parce que xaalis dafa doy waar. Kër bu la ko Yàlla joxee, yaa ngi séntu borom xaalis ya, ñoom ngay defati morom. Maanaam ñi nga nekkaloon, bu amu xel tuuti, amoo conseil yu baax, da nga leen di fàtte. Nit yàgg na fa ànd ak nit, ngeen di tëdd di mayante ay cigarette, di naanante ataaya, waa ji dem Europe ñëw fàtte la. Gis nañ ko fi, nu du benn du ñaar. Li may wax ni yéen xam ngeen ko. Waaye nag caat, dama lay ñaan tey, lépp lu la Yàlla may ci làmb, bëgg nañ nga am réussite ci làmb. Réussite boobu bu amee, Yàlla nga ko bokk ak say mbokk. Bul xool la paase. Nit bu fàttali ko rek soxor, nit bu fàttali ko rek soxor. Fii amul ku amut waxu démb, amul ku waxut waxu ginnaaw, amul ku ko amut. Métti métti amul ku ko amut. Waaye kër bu Yàlla andee teraanga rek, fàtteel. Boo fàtteel di nga mën a jëfanteeg nit ñi, ndax nit ñi duñ la bàyyi. Kon ñu ngi leen di, comme guddi na, liñ fi waroon a mën a wax yëpp mënuñ ko wax. Waaye daal gis nga caat ñi muy àndal ñii, gis nga nii lim la ko waxee, caat am na mbooloo. Man boo gisee promoteur yi di ko tëggal, man xam naa ne caat am na mbooloo. Caat mbappat kese bu fiy dem 4 car da koy yóbbu wala 3 plus jakarta yi koy topp. Loolu wóor na gox bi, tund séeréer ji ba saafeet. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah ci loolu. Loolu yal na continuer. Te yéen it, yéen ni ngeen defee interview bi di ko def ci caat, maa ngeen di ñaan ngeen koy wéyal, ndax caat mën a allongé wu jëm ci kaw. Parce que lii mooy sànni mbër. Lii mooy tax mbër jëm ci kanam, nit ñi mën koo xam, nit ñi mën ko gis. Nit ñi bu ñu la gisee rek, promoteur yi gis la rek, dinañ la mën a tëggal combat. Kon maa ngi leen di ñaanal yéen it, ni ngeen ñëwee fii, Yàlla ngeen ko delloo si jàmm, seen liggéey Yàlla na continuer.
Amiin, amiin.
Yàlla na dëgër bu baax a baax. Yàlla musal leen ci seytaane, musiba ak
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal seen taxawaay yal na yàgg. Vraiment kontaan naa tey moom. Sama doom ji dama koy ñaanal Yàlla, lu muy ut rek yal na ko Yàlla yombalal. Parce que nit ki li ngay dundee ak li ngay sagoo ci li la Yàlla di jàppale. Kon nag man awma payam, kontaan naa ci moom vraiment. Ñi muy àndal yëpp maa ngi leen di ñaanal yal na seen taxaw yàgg. Li ngeen di séntu yal na leen ko Yàlla yombalal. Parce que nit ki moom amoo kenn ku dul sa dëkk. Boo ci defee lu baax moom nga am, boo ci defee leneen tamit moom nga am. Kon nag maa ngi koy ñaanal daal, li muy sàkku daal yal na ko ci Yàlla jàppale, yal na jëm kanam.
Jërëjëf, jërëjëf.
May ma tuuti, dama fàtte benn mbir tuuti. Ndax nit waxtaan wax dëgg ca la. Ñii ay doom baayam lay. Ñoom ñu seen papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Am na ñu fi newul. Saal bi ñu toog, borom mooy magu caat mii. Mu nga Ndakaaru. Magu papay caat mu ngi nee toog. Nuyu ngeen ko.
Nuyoo nañ, waaw.
Voilà. Moo tax ma ne am na lu ma fàtte. Parce que néeg boo fay dugg, ca buntu ba ngay commencé, waaye doo tëb. Ma bëgg ngeen xam ne ñii ay doom baayam lañ. Ay doom baayam yaa ngi fi. Ci kër gi. Ci dëkk bi. Añaane wuñ ko dara nag. Ñu ngi jàmmoog moom ci lépp nag. Waaw. Loolu daal laa leen mën a wax.
Salaamaaleykum mbokk yi. Ginnaaw ba ma nuyoo ñëpp, di nuyu sama ñaari waajur, di leen sant, di leen gërëm, ndax yéen da ngeen def lu rafet. Ni ngeen gis na ni ngeen taxawee sunu mbër bi, ñaari combat rek la am, ngeen ñëw defal ko émission. Loolu ñu ngi leen sant, di leen gërëm, ndax ñun lu jëmale sunu mbër kanam rek moom leen bëgg. Di ko ñaanal moom, Yàlla may ko jàmm bu baax a baax, di ñaanal waa kër gi yëpp jàmm, ndax gis neen maire yi ni ñu taxawoo. Caat xale la, xale bu ndaw la, tollagut fenn, ñaari combat rek la amagum, benn mu ñàkk ko, benn bu am victoire. Ñun amagum leen bëgg commencé am lii.
Incha Allah ñu roi des arènes bi leen soxla te dañ koy jëli Dakar incha Allah, ndax ñun wóolu nañ suñu mbër. Dañoo nekkoon ci ay tolof tolof, mais instant bi nii jóge nañ ci loolu. Na promoteur yi gaaw xool tëggal ñu combat ñu bëre, ñun loolu rek leen bëgg bëre, ndax ñun wóolu nañ suñu mbër, à tout moment pare na, ñun pare nañ fépp. Di ñaan politiciens yi nag yi nekk ci dëkk bi, gis naan am na ñu ñu jàppale, am na ñoo xam ne ba léegi gisaguñ leen te diggoon nañu. Dañoo bëgg nag xam ne ñun ay jeunes leen nekk ci réew mi, suñ amee dara dañoo war a taxaw, ndax ñun dañ leen di taxaw, dañuy nekk ci ginnaaw, ñu am seeni programme, ñu nekk ci ginnaaw di leen topp, di leen dooleel. Ñu ne suñu amee suñu programme yoon la ñu dooleel ñu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ko ñaanal Yàlla moom roi des arènes bi muy séntu mu indi ko fii nii si leen, ndax moom loolu jomb ko, ndax xale bu ndaw la te am na doole bi, am na sañ-sañ bi, am na fit bi, mën na bëre, kenn dàq ko bëre ci làmb ji. Di ko ñaanal jàmm bu baax, di leen jaajëfal.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, nuyu ñu fi teew yëpp, di jaajëfal suñu mbër bi, di leen jaajëfal tamit, xam ne seen liggéey rafet na trop quoi.
Jërëjëf.
Te yéen a ngi may mbër bi talent, mbër bi tam mi ngi leen di may talent. Suñu mbër bi champion la, mi ngi entraîné, mi ngi def lépp. Kon nañu jox ci gaay ñu bëreek ñoom, def lépp quoi, moo gën. Day sant bi ñun ñu ngi séntu feneen, gaay ñuy coow ci làmb ji dañ cee bokk. Ñun arène nationale ñooy borom, buñ fa tojul gën du ko toj. Billaay wallaay. Di nuyu suñu yaay yàpp yi, di nuyu gaay waa leen yëpp tamit, di kontaan si ñoom ci yaatal bi, di kontaanee lépp daal quoi. Fa laa mën a yem ba si kanam.
Jaajëf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Ah, ngan gi nekk ngan gu ma betti la, parce que dama jóg bàyyi ko fële ci tàkkusaan bi rek, may sang ma sangu bee dugg nekk Ousseynou fekk ma foofu. Mu dama wax ne dama am ay gan yuy ñëw, dañoo bëgg a ñëw pour waxtaan ak yéen. Man nekk mbetteel bi moo di ne xaw ma wax dëgg loolu mbetteel la, ku ñu ko wax te ngay joboot rek dina bett trop. Waaye bu ngeen waxee am na lu man dina am seen tontu. Waaw. Ousseynou nekk sama doom la, parce que sama rakk moo ko jur. Waaw.
Waaw, loolu rek moo ñu indi woon waxtaan ak moom ci li nga xam ne loolu lay def muy làmb.
Muy làmb Waaw.
di bëre. Nan ngeen koy dundee ak moom, yéen ñi nga xam ne yéen ay waajuram?
Waaw, nun de xam nga Ousseynou moom dafa dul toog benn bërëb. Wax naa ko ko mu ngi nii, dama koy naa gis nga mbër du ma mbër, waaye xam naa mbër nu muy dundee, parce que dëkk naa ak mbër ba tàyyi. Da nga war a toog, waxuma toog définitivement sax pour toog partout daal, waxuma loolu. Waaye war nga toog nga fexe ba di lekk bee suur, di tëdd nelaw bee doyal. Waaye moom amul jotu toog boobu. Man nekk loolu rek moom laa ko sikkee. Waaye bu dul loolu amul sikk. Mën na bëri, bu lekkoon mu am kattan, loolu lu ma wóor la moom. Dégg nga? Waaye du toog.
Du toog.
Parce que toogaay boobu. Parce que xoolal keroog bi mu am, bi mu ñëwee man ak gisuma ko bi mu jógee Thiès ba léegi ci làmb boobu. Xaw ma lay gotta, xaw ma dégg naa turam. Turam bi kay man kay lu ñu wax ci télé bi rajo bi rek dégg naa ko moom. Mu ne lay gotte. Xam na sax fa mu dëkk fu ñu Thiès, parce que Thiès ku dëkk bu ma miin la. Waaw. Waaw. Léegi ba mu ñëwee bi léegi dama ñëw fekk dañ ay bagage am ñu denc ko fii. Nee na mu nga jaar tooglu la dem. Tooglu googu nag dëgg la, ay way juróom yu jigéen ñu nga fa. Ay maamam yooyu daal. Man nekk wax dëgg Yàlla bëgg naa mu mën li muy def. Wala mu di ci am ndam. Mais loolu mu am nii gis na koo am. Te loolu lu ma métti la ca sama xol. Parce que da ci sacrifice yu bari. Te bu fa demee du fa jëlee dara. Waaw, moo tax itam ma bëggoon. Ah, bu ma gisee ku ko mën a dimbale ba mu passé foofu rek, mu waxtaan ceeg yow. Dégg nga.
Ah, am doole gi moom, ah, xanaa bay ñu dugub ak gerte fii ci dëkk bi.
Am na doole.
Ba mu mën a lekk.
Dafa dundul. Am na doole, dafa dundul.
Daa na wut a toog bay lekk ci dugub ji.
Ma ne dugub rek la ñuy lekk sax. Li ñuy lekk ceeb, li ñuy lekk dugub moo ko ëpp. Dégg nga. Moom dafa toogul rek. Waaw, mbër dafa am na muy toog.
Mbër day am gétt, day am gétt.
Waaw. Mbër dafa am na nu muy dundee, bu dul di cëppi cëppi rek, loolu baaxul.
Loolu est-ce que tamit amoo leen ci leen lu nga xam ne di ngeen ko ci war a encadré, yàpp ko, ndax xale la it nag, fexe ko.
Xale.
Def dëgg dëggi mbër.
Xale la, xale la, xale bu ndaw, ay moroomam ñoo nekk ci néeg bi, naam moo ci moom la Yàlla dogal mooy def affaire làmba ci ñoom donc. Waaye ak ay magam ak i rakkam yëpp ñoo ngi fii. Dégg nga.
Wax dëgg Yàlla, bu nu toppoon ci li nu bëgg, li muy wut, kon mu mën cee am dara, parce que gis naa mbër yoo xam ne que ne lu ne am nañu ko ci làmb. Waaw. Ousseynou nag dafa mel ne daal ndax samay wax da ko doyul wala déet. Mais man xam naa ne moom ñaanuma ko, yalwaanuma ko, waaye sama doom la. Dégg nga, parce que sama rakk ju ma bokkal ndeek baay moo ko jur. Waaw, bàyyi nag itam mu nga xaw a mel ne moom toogul. Baay ji mu ngi dem Dakar di ñëw, dem Dakar ñëw, yaayam a ngi nii toog. Dégg nga, kon wax dëgg Yàlla bu ma duggaloon, bari na sax buy dem, ma am yoo xam ne que léeg-léeg ma jox ko ko, mu ngi ni jox na, am na lu ma ko jox ci waaye demam bële. Moo kooku nag moo jiitu bëreem Cees bi keroog. Am na lu ma ko joxoon. Wóor na ma ne loolu ba mu nekkee ci man ak léegi booba juddoogul. Waaye keroog génne naa ko, ma ne ko am. Ma wan ko. Sekkal. Ma ne ko boo demee ba lii xew xew nag boo indi delloo ma sama yëf. Parce que sama gannaay la. Waaw. Waaye mu ñëw, waaye nee na ma dinaa la ko jox, waaye joxaguma ko.
Da koy téye.
Joxaguma ko. Da ko ci moom de.
Da koo bëgg a téye.
Te wóor na ma ne loolu moo ko mag fuuf.
Da koo bëgg a téye.
Man.
Ah, da koo bëgg a téye, da koo bëgg a téye.
Ah, moom de mu ngi ci moom de.
Ah, am na fulla de.
Ab béjjën la de.
Béjjën la.
Béjjënu kéwél. Kéwél goo xam ne que ne man rëbb la bi àll bi daa am ay rab. Dama reyoon benn kéwél goo xam ne benn béjjën dong la moo nekk ci bopp bi. Benn béjjën dong mu taxaw nii.
Benn béjjën.
Waaw. Am xam nga yooyu am na, amoon na fi. Bu ko defee nag béjjën bi am nu ma ko def bi am ku ma ko jox mu defal ma ci dara. Waaw. Mën naa ci xeex xeex nekk ci béjjën boobu. Mën naa ci xeex nit bu tàngalee sama xol mën naa ko ci xeex.
Est-ce que.
Waaw. Waaye nag duma ko génne. Moom mi dafa am saas. Waaye xale yi ci nekk bi kenn mosu koo gis ci man. Te ñoo ko mag fuuf ñu ngi fi. Dégg nga? Dégg nga loolu moo wax. Ñoo ko mag fuuf ñu ngi fi waaye mosuñu koo gis ci man. Bilaay.
Est-ce que, est-ce que. Nga jox ko ko mu def ko baara.
Jox naa ko ko. Ma ne ko demal, boo demee ba tollu bërëb sanga defal nangam ak nangam. Dégg nga?
Da la koy bañ a delloo nga dencaat ko.
Ah, bu ma de. Yombu la am de.
Ah.
Yombu la am de.
Wax na dëgg de.
Yombu la am de. Kon wax ci gàttal. Loolu lay waxagum. Ay yaayam a ngi nii nag, man ngi wax ak ñoom.
Waaw, waaw. Ba Wax nañu moom dew rek lañ jot dese woon.
ak ñoom.
Xanaa nga wax. Nga defal ñu rek kàddu yu mujj. Nga defal ñu kàddu yu mujj rek, ñaanal ñu, ñu daal di bàyyeeku.
Waaw, ma ne dama wax sànq ne Ousseynou bëgg na lépp lu mu dugg mu am si bunt wala mu am ci li mu bëgg. Waaye itam ni may dundee ak moom te raar laa koy gis daal. Damay jékki rek ba gis ko jamet mu ñëw. Ah, baayam it li tax xam naa toogul moo dina baay ji dafa toogul ci kër gi toog définitivement, baay ji day dem di ñëw. Waaye man mii wax saa woo ma soxla ba ñëw fii gis ma, bu may dem it du ma sori. Mais ma bëggoon Ousseynou naka góorgóorlu. Nit boo bëggee dara danga ciy sonn, nga fexe itam li mu laaj nga di ko def. Waaw, gis nga mbër, mbër tànkam du gudd lool. Fu ne nga dugg, déedéet, sa mbër du yàgg. Parce que Yàlla dafa bind doomu aadama mu, doomu aadama yëpp, koo ci gis ak loo rafet rafet wala loo noo mënti mel rek, am nga koo xam ne que bu sañoon doo jokk. Waaw, mën na la topp guddeeg bëccëg ngay ànd ak moom, doo xam loolu ci moom, day fekk noonu la de, bëggul nga jokk moom. Kon ma bëggoon nga déglu sunuy wax, say waxu waajur daal nga déglu ko, nga xam ne que du ñu la dugal ci lu bon, bu ñu sañoon doo dugg ci lu bon. Loolu rek góor gi taxawoon nu, aar nu, sàmm nu daal ci daje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
Ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw parce que kii suñu frère la, suñu lépp la. Lu ñu deful ci moom rek pour man dañ koo amul.
Waaw, parce que déggal nañu te lu ñu ko wax tamit da koy def. Man ak moom, li may wax ak moom bëriwul lu dul yokkal entraînement yi, yokku góorgóorlu yi. Ñun ñu ngi ci ginnaawam, fu mu dem rek ñu ngi ci. Te moom lu muy def tamit daf ma koy wax. Lu ñu mënee, bu ñu mënee mobiliser booy, ñu mobiliser leen. Ñun ñoom, ñun moom ñu ngi ci ginnaawam, amuñu lu dul dara lu dul di ko ñaax pour mu yokk entraînement yi. Ñu xam ne ñii nga xam ne ñoo nekk, ñoo téye làmb bi tey seen loxo, fi mu commencé nii, ñoom foofu la ñu commencé. Kon yóbbulu ñu ko dara. Pour man bu gémee boppam rek war na mën a dépasser foofu, parce que lu mu soxla ci làmb rek, gox bii fii la sokkee ko. Mbër yi ñuy wax roi des arènes, mbër boo ci gis balaa moo nekk roi des arènes jaar na fii, jaaraat fii, doog a nekk roi des arènes. Li tax ma wax ko nag, am na fu ma ko teg. Waaw, parce que gox bi tuuti na, mais li fi nekk bëri na. Waaw, di wàllu ñaan, di wàllu lépp, amul façon mbër bu ñu fi gisul nag. Muy mbër yëpp, di Balla Gaye, di Modou Lo, di Yékini, amul mbër bu ñu fi gisul mu dëgg tànkam ci gox bi. Ñun nag suñu frère la te déggal nañu, te li muy def nii amuñu dara lu dul di ko soutenir saa su ne. Saa yu jógee ñu jóg topp ci ginnaaw. Bu ñu waree jënd billet, luñ ci mën a jënd ñu jënd ko, jàppale booy yi, booy yi teg seen kaar dem. Bii paase dafa demoon bee paase, Yàlla dogal, Yàlla def li gën, moo am defet, mais teewul ñu defaraat, ñu defarwaat, toog xaaraat. Bii paase ni Yàlla dogal mu am ndam. Loolooy adduna. Adduna tey day neex, suba mu naqari, mais boo gëmee rek fa nga bëgg a yegg, di nga fa yegg ci kàttanu Yàlla. Waaw. Waa, loolu li ma ci yokku nag pour yéen ñi nga xam ne ñoo ngeen seet si ko tey, li ngeen def nii pour man lu rëy la ci mbër, parce que lii da koy may promotion, da koy yokk jom pour bu beneenee mu mën a pousser, mën a amaat ndam, pour bu ko defee ngeen ñëwaat. Lii li ngeen koy defar nii pour man promotion la, parce que da koy jaay. Ñu ko xamul woon ñëpp dinañ ko xam. Ñu xamul woon Caat fan la dëkkee dinañu découvrir ne xam ne Caat fan la dëkkee léegi. Waaw, kon boog ñu ngi leen di sant.
Kontaan ci seen ñëw bi ak seen teewaay bi fii ci dëkk bi, di leen di rafetlu seen teewaay bi lool nag. Kii tax ngeen ñëw fi ci sama doom baay, sama rakk la, ku baax la, ku yaru la, te bëgg nañu nag moom ngeen jàppaleel ñu ko ba mu egg fu mu bëgg a egg ci kattan suñu borom. Yàlla may ñu ndam barke yonente bi.
Umu rahmatulaay, maa ngi leen di ñaanal, di leen sant ndax ñëw bi ngeen ñëw fii. Sonn ngeen ci yoon bi, am ngeen ci coono. Sama rakk bi maa ngi koy ñaanal Yàlla mu am ndam ci kanam, ci kanam rek. Yal na ko Yàlla yokk wér te may ko wér ak gudd fan ak tal ak dal. Lépp lu ñu bëgg ci moom, Yàlla may ko ko. Te yéen tamit seen rajo bi yal na jëm kanam. Tànk yi ngeen ñëwee fii, yal na leen ko Yàlla fay ci kanam, ci kanam rek. Incha Allah, yal na liggéey bi barke.
Jëf mbokku RTT TV, ñoo ngi leen di ziaraat bu baax. Gis ngeen boobu ba léegi rek ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Kër Thiat, nekk ci li nga xam ni moom mooy émission bi. Gis ngeen kër gi ni mu demee, kenn ku ci nekk rek bëgg a yëkkati say kàddu jëmale ci xale bi ñu seet si. Li ma wax rek moom mooy ku mel noonu soo ko fekkee ci biir bokkam, ku ne bëgg a jug wax, am na message bu nga xam ne moom lay jàll, moom lay jàngale. Di jaajëfal bu baax ki ñu fekk si. Waaye nag ñu ñëw war a jeexale nag li nga xam ne moom mooy émission bi fii nga xam ni moom mooy kër suñu maam di suñu baay Ibrahima Pouy, di papa ci Thiat mi nga xam ne moom lañ seet si woon tey. Dañuy bàyyi rek suñu baay bi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jégaluwaat bu baax a baax nag ci yëkkati gi. Bàyyi ko rek mu nuyoog mbokk yi, seet si doom ji lañ seet si woon tey. Papa, ñoo ngi lay nuyu rek di la ziar.
Barikalla. Maa ngi leen di nuyu, di leen dalal, di bisimilah rahmaani rahim. Caat mii day ci affaire mbër lay yëngatu. Ba mu fu ñëwee léegi xale la. Di yëngu, di yëngu, di yëngu. Ma ne ko: "Caat, yow li nga yëngu nii mbaa dina dox?" Mais dañuy jéem rek. Toujours day dem ak i dikk, day dem ak i dikk. Léeg-léeg mu dem ñu naan daan nañu ko, léeg-léeg mu dem ñu naan moo daan. Ma ne ko: "Bëri de noonu la, bëri moom noonu la. Bu fekkee ne yow itam da nga ciy jublu nga nar ko def métier itam, da ngay góorgóorlu rek. Góorgóorlu bu mooy lan? Yow nag bu ñu xesee booleeg nit nag, Da ngay jéem a góorgóorlu. Góorgóorlu bi mooy lan? Moom day fexe ni mu lay daane, yow it da ngay fexe ni nga koy daane. Mooy bëre. Ah, bëre nag cosaan la de. Léegi nag la ubbeeku ba ñu ngi ciy def ay làmba di feyante xaalis yu bari, mais amul woon. Mais moo nekkoon sunu po. Wax dëgg Yàlla, cosaan la. Ma ne ko ah, comme yow ci cosaan ngay yëngoo, ah, na nga góorgóorlu, ndax cosaan kat waruñu koo bàyyi. Ak noo mën a def, nit mënu la xam lépp, waaye sa cosaan fexeel bi nga am loo ci xam. Bu ñu la ko laajee ëllëg ak si biir nga mën koo wax. Moom laa koy digal. Ah, na góorgóorlu nag. Yéen itam, yéen yi nga xam ne moo leen tax a jóg ba ngeen di dox ci seeti ay bokkam, ah, ngeen jàppale ko bu baax, ngeen jàppale ko. Liggéey la nag, liggéey bu metti la nag, ndax bëre, ah, da ngay daan wala nga daanu, mooy bëre. Yal na ko ci Yàlla dimbali. Yéen ñi ko supporté nag, yéen itam ngeen góorgóorlu. Yal na leen Yàlla jàppale ci li ngeen ci bëgg ak li ngeen fu ngeen ko bëgg a jëmale, ngeen Yàlla yóbbu leen ba ngeen àgg fa. Yal leen ko Yàlla defal. Yal leen ko Yàlla defal. Ah, addina nii la rek, ñun yëpp dañuy jàng rek. Addina mu ngi ci kanam, dana ko topp nag. Waaye nanu Yàlla nu Yàlla li nu bëgg daal, Yàlla na ko Yàlla may daal. Li nu bëgg, Yàlla na ko Yàlla may. Jaa ngeen jëf.
Daan nga seetaan bëri?
Man lool ba fii mu ne, bu fekkoon ne dinañu tëgg làmb tey, man damay wax ne yëkkati ma dem, moom rek laa bugg a seetaan. Ay fa affaire football yi dama ko fi seetaan ñàkk a pay, waaye làmb fu ma ko dégg rek, man daal fu ma ko dégg rek ma teew fa ba teg ci sama bët rek moo may gënal.
Ah, ba léegi nii te góor gi mag gi dikk na di mbaa du?
Mag dikk na ba mënatuma dara. Ndax man mi wax ak yéen nii, ah, daanaka maa ngi ci suma 100 at yi. Waaw, mais ba léegi làmb mu ngi ci suma xol. Parce que moom la ñu daa fooy bi ñu nekkee ndaw. Waaw, fi mu ne man bu fekkoon ne fu ñu tëggee làmb mën nu faa dem, wala Yàlla xam na ne dinaa fa dem seetaani.
Te am nga macha Allah 100 at yi nii.
Ah, maa ngi ci fànn yooyu de, waaw.
Waaw, kon combat yu njëkkee boo ñu ci mën a joxe rek, comme daan nga seetaan la ñu daat koy jeexale.
Xam nga la combat yu jëkk yi. Xam nga booba bëre doo xewul, bëre simple rek moo doon bëre. Moom la ñu daa bëre. Yow daam laa doon seetaan, waaye bi làmb kurpa ñëwee, wax dëgg seetaanatuma làmb parce que dematuma. Waaw. Noonu nag làmb.
Ñoom Mbaye Guèye ak ñoom Double Less kon ñoom.
Ñooñu dama leen di dégg rek, waaye yooyu man comme mbapat daal. Loolu lan jëkke woon.
Lutte traditionnelle.
Waaw, bu ñu déggee mbapat fii, wàll ji fu ak fu ñu mën a teggee làmb rek ñu dem wàll, moo nekkoon sunu so. Bu nawet xesee wàcc, làmb rek la ni. Bu ñu déggee làmb fii, bu ëllëgee ñu dégg ko fële, ñu dem. Mais làmb kurfa ñi kat, wax dëgg.
Caat nag buy bëree moom di nga ko seetaan, dañ ko seet, dañ ko teg télé de.
Ah, man xam nga seetaanuma ko bii passé nii, waaye yële danga koy seetaan ci télé yi. Waaw. Ah, bëre nag, ah, reeni ñoom bi la rek daal, kenn xamul fu muy damme. Waaye boo yëkkatee nit sa mbër nga defee ne moo mën itam, ah, dina fekk jenn waay dina ñëw bu ko jekkoo day mel ni mosul bëre sax.
Jërëjëf papa maam, jërëjëf, ñaanal ñu bu ko defee ñu daal di yeewee.
Maa ngi leen di ñaanal, yal na li ngeen di dox, yal leen ko Yàlla barkeelal te jàppale leen ci bu baax. Na ci wér jiitu, bu ci wér jiitoo jàmm jàmm am. Yal na leen Yàlla defal jàmm, jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Yal na leen ko Yàlla defal ñun ñëpp. Jaa ngeen jëf. Ah, caat nag yow dugg nga de, góorgóorlul de, da ngay daan ñu di la daan. Moom booye boo rek jàpp ci loolu, mais na nga jiital góorgóorlu rek. Jaa ngeen jëf.
Gis ngeen doxantu bi, car macha Allah am na solo. Fekk fi suñu wayjur woo xamante ni at yi bari na, yàlla na yokk, yàlla na wér gi yokk, yàlla na mën gi yokk.
Yàlla na ñu Yàlla taas ci barkeem itam. Bu ko defee rek ñuy jaajëfalaat mbër mi muy Caat, di ko encouragé, ndax li yombul, ñëw ci sa biiri bokk, ñëpp taxaw, am taxawaay bu mat sëkk. Kooku am na noo mel, waaye loo ci noo mënoon a mel rek, na nga gën a yokk melokaan wi, gën a góorgóorlu. Li ñu la sas muy làmb yombut, mais nga def ci sa kéemtalaay kàttan, teel a reer, teel a tëdd, maytu lu bari, maytu fu bari. Bu ko defee Yàlla mën na la defal jàmm. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci yeneen émission. Jërë ngeen jëf.